Jërë ngeen jëf. Coronavirus bi jëlati na beneen bakkan ci réew mi, L'Observateur moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Ñeenti nit faatoogum nañu ci Sénégal ndax Covid 19 bi. Ñeenteel bi démb la faatu, di benn waay bu dëkkoon Kër Massar, amoon 68 at. Hôpital Fann la ne woon doon faju. Démb la waa ministère de la Santé defu communiqué di ko ca xamle. La Tribune nañu yëf yaa ngi bëgg a ëlëme. Sénégal am na ñeenteelu desem, ma nga amee ci Kër Massar. Libération nañu Covid 19 bi rayati na nit ci réew mi ba nuppit mi ngi gën di law ci réew mi. Ki faatu démb te dëkkoon ca Kër Massar mooy ñaareelu nit bi coronavirus bi rey ci diirub 48 heures. Journal bi nañu am na it ab cas communautaire bu feeñ ci Géejawaay. Cas boobee dafa tiital ñëpp. Journal La Tribune jëlaat kàddu gi di ñu xamal ne li tax cas boobee jaaxal ñëpp moo di sànnas ndaw la soo xam ne mën nga dëkkee ci Wàqinaan Nimzaat ga ci Géejawaay. Bi ko jàngoro ji dalee ak ba mu feeñee, dem na fi marché ay yoonu yoon, te waxtu wu mu daan dem marché, kalandoo la daan dugg di ko bokk ki nit. Suur soi nañu daanaka lu ne mel moo am ca Touba, ne foofee benn mbàkke mbàkke bu jigéen boo xam ne ab pharmacienne biologiste la di liggéey ci l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba moo fa corona. Li ñuy ragal nag moo di mu wàll jàngoro ji ñu bari, ndax jot nañ ko consulter ci ñetti service yu bokkul. Dem na laboratoire ñu consulter ko fa, dem na radiologie ñu consulter ko fa, dem na it service médecine ñu consulter ko fa. Laata ñuy xam li ko dal ba di ko yóbbu ca centre de traitement bu Daaru Marnaan, téye nañu ko ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni midi ba 9 heures ci guddi, te ay collègue am demoon nañu ca salle ba mu entré woon doon ko seeti. Li mu jur nag, journal Source A nañu moo di am na lu mat 25 nit yoo xam ne ay jege ñaaleem lañu, ba ci borom këram moom ndaw si, confiné nañu leen seen biir kër ci diiru 14 fan. Ginnaaw Touba, Source A nee nañu diwaanu Mbàkke li ko yot seddul, ndax am na fa ñaari nit yu fa corona yoo xam ne kenn ki ab bijoutier la, ka ca des ab marchand ambulant. Marché Ocass ba ci Touba fa la ñuy jaaye, te laata ñu leen di gis bay gis coronavirus bi ci ñoom, ci watay Mbàkke Touba yi lañ daan dugg. Mu di xeeti wata yooyu nga xam ne suba ba ngoon jot nit ñi dañ leen di njëkkante ak di ca buuxante. Le Quotidien nañu ñaari cas yooyee ay cas communautaire lañu. Ca marché Ocass ba ci Touba fa lañ leen ko wàlle. Médecin chef bu Njaareem di sàkku ci Le Quotidien ñu tëj marché, boole ceeki tere dem beeg dikk bi ci diggante Touba ak Mbàkke. L'Observateur nañu Ndakaaru it fan demul mu des. Jàngoro ji yegg na léegi ci quartier yu ci mel ni Médina, Plateau, Colobane, Fass ak Gueule Tapée. Professeur Adama Faye di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu épidémie ne waa L'Observateur Ndakaaru moom Yàlla fi def sutura rek, ne mboolem luy dooleel coronavirus bi daje na Dakar. Ministre de l'Intérieur xam le ne ku ñu gis ci barab yooyu te takkoo masque, takk déedéet danañu leen jàpp. Jàpp leen aw turam. Général François Ndiaye mooy ki ñu tànn ngir mu jiite comité suivi fonds force Covid 19. Soleil national, L'Observateur ak Sud Quotidien ñoom ñëpp waa ji di général de division François Ndiaye moom la ñu xëyee ci seen xët njëkk ngir wax ñu mooy kan. Kenn ki mu di Fatoumata Néné Tall, ministre de la Jeunesse, mi ngi ci xët mu njëkk La Tribune. Ubbil yéenekaay bi. La Tribune nee nañu moom Fatoumata Néné Tall taxaw na tem mu ngir xeex lu mat sëkk ngir coronavirus bi jógee ci Sénégal, rawatina ci Géejawaay gëmu dëkk. Bu weesoo jéego yi mu tekk jëmee ko ci xeex Covid 19 bi, mi ngi sàkku ci askan wi ñu farataal masque yi, boole ci kit centre de dépistage ba ñu samp ca Géejawaay, na fa ñëpp dem dépisté wu ji nu mu gën a gaawee. Fas na yéene it samay askan wi lu toll ci 10,000 masque ca marché yi ca Géejawaay, ca atelier yi ak ca wata ya ak ci biir kër yi, ñoom la ñuy séddale masque yi. Ci jamono joojee, journal Vox Populi xëy na xibaar bu doy waar, mu di ñetti xale taalibe yu corona ci Ziguinchor, benn cas contact moo leen ko wàll.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.